Dikkati naa, dikkati naa. Sénégal day fi mu ne mi ngi ci niir goo xam ni maar day taali. 24 heures yéeni kaay ne ma lëndëm na, na réew mi lëndëmee fi mu ne, Yàlla bu ko sunu ëllëg lëndëmee. L'Enquête Quotidien nan kon tension yi kay fi mu toll nii nan ko làmb, ndax nag yëngu-yëngu yi mën naa déborder à tout moment. Tribune yéeni kaay naan kon lépp ci complot ak dossier boo xam ne dafa daal di widd, dara amu ca. Yéeni kaay bi média bi naan man atteb Ousmane Sonko la ma nga war a am ca chambre criminelle ba niki ëllëg, diggante nag dàq audience ba ak itam féewaloo, waaye itam waxante lu ñaaw diggante accusé yi. Lu ne mën naa am à tout moment ca tribunal bu Ndakaaru. Vox Populi naan ko déet, at bi kay jàpp naa ne dañ koy dàq ba jëmi jamono. Tribune yéene kaay naan kon en tout cas boo moytul ay yëngu-yëngu daal di am diggante Ziguinchor ak Bignona, mën a amit fu ne ci réewum Sénégal. 24 heures naan kon xel yi teey na, fit yi toogatul. Pastef ci boppam ma ngay woote dajaloo ci askanam. Moom APR naan nguurug Sénégal waxal ci lii, état de droit dafa war a am ci réew mi, tañ def gi daal di jógee ci réew mi. Yéene kaay bi ne ma fi mu ne ñi ngi xam daay goo xam ne maar day taali. Ñee bu ñuy woote ndaje, ñi neen ñu naan ndaje nañ ko tas, te lu ne nag mën naa juddu ci woote yooyee. Cercle de feu la ko yéene kaay bi woote, xam le ni démocratie ak dëgg-dëgg dalu réew mi fi mu ne mi ngi daal di tënku ci fiil gu sew goo xam ne waxuma la safara rek, waaye matt mën na ne ko tàppit yóbbu. Ñii bu ñu naan force doit rester à la loi, sañ-sañ ak doole yoon a ko am ci réew mi. Ñeneen ña ca wet ga naan force doit rester au peuple, sañ-sañ ak doole askan wee ko am. Jaxasoo googee war a tax nag fi mu ne ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ak opposition bi war a delsil seen xel, waxtaan seen biir, ut saafara nag ci 2 fan yi nga xam ne Sénégal mi ngi ci bëgg soobu te mu nar a metti lool. L'Enquête Quotidien naan kon coowal Sweet Beauté la. Coow la nag mooy ndax Ousmane Sonko dana dem wuy ji yoon am déet. Surtout anama ñett yi de moo taxaw ci kanamam moom Ousmane Sonko, mu daal déqi ay jéego demal boppam ci tribunal bu Ndakaaru, wala it bu lankee ni du wuy ji, ñu jébbal ko ab ordonnance de prise de corps boo xam ne dañ koy patam patamee andi Ndakaaru, wala it ñu àtte ko te du teew moom Ousmane Sonko. Te loolee buñ ko ko defalee dana metti ci moom. Wala L'Observateur naan tey tey war naa dem ci kanamu greffier bi daal di xaatim, xam ne ni suba dina ñëw ci procès bi. Bu ko deful nag, juge bi mën naa toog fa mu toog ne andi leen ma Ousmane Sonko. Tribune yéen kaay naan kon lii lépp ci atte boo xam ne ab complot la ak dossier boo xam ne dafa vide. Le Quotidien naan en tout cas wàññi gi moom commencé na, te wàññi gi tey jii lay daal di commencé ci Ousmane Sonko, dana dem ci greffier baam déet. Réew mi Quotidien naan kon en tout cas patriote yi moom ñëpp nga ca Ziguinchor, ndax dañu leen xamal ne dañuy patam patamee Ousmane Sonko jàpp indi Ndakaaru. Week-end bi ñu bëri ci waa Pastef dem nañ kër Ousmane Sonko Ziguinchor, fa lañ fanaanee xoole ba bët set, nee ñu ngir sàmm kaaraange pro. Ay leaderu Yewwi Askan Wi it ña nga foofee ca Ziguinchor ngir taxaw ko. Tribune yéene kaay naan maan lii lépp ci complot ak dossier boo xam ne nee ñu dafa widd. Critique yéene kaay naan maan ëllëg la atte ba fi mu ne dal daal dinañ koy nemmeeku ci réew mi, waaye ëllëg nag lu ne mën naa am. Ministre Abdou Karim Fofana ci yéene kaay bi naan xam ngeen Ousmane Sonko yéen la jàpp di fowe seen xel yi muy làmbeer. Ci atte bu njëkkam baag Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko dafa ni lii apo la, jàppee ko apo ba demul wuy ji, ñu atte waat ko daal di koy daan. Ousmane Sonko tey dem na déposer recours ci ëttu attekaay bi gën a kawe, waaye yoon woo xam ne wuy ji woo ci ndax gëmoo ko, loo cay demee di defi recours. Lii nag mooy wax ñaari wax ci réew mi. Vox Populi naan en tout cas gaa yaa ngay ar Ousmane Sonko ba maar day taal yi. Le Peuple Quotidien daal di xëy samp laaj. Laaj ba mooy ndax Ousmane Sonko dañu koy waaj a jàpp, ndax fi mu ne nag lépp taxaw na, lépp ma ne la ngir wane ni Sonko mii dañu koy patam patamee indi fii ci Ndakaaru. Tribune yéen a kaay naan waxtu woowu moom Bougane Gueye Dany ma nga ca Paris, gannaaw ba nga xam ni bokk na ci marche F24 fii aljuma ci Ndakaaru. Samedi gi moom Bougane Gueye Dany ma nga woon ca F24 ga ca Paris. Moom jiital Gëm Sa Bopp naan président Macky Sall fi mu ne dafa soppi réew mi ci anam woo xam ni gaa yaa nga naan accam. Réew mi fi mu ne Bougane Gueye Dany naan bu doonub jéeg la ndaw jéeg bu lamb cam. Président Macky Sall yàqal na suñum réewum Sénégal, naan sénégalais ca Paris xippi leen ngeen xool, ndax réew ma ngeen fa bàyyi woon bu ngeen demee du ngeen ko fa fekkaat. Réew mi président Macky Sall caxat-caxatee na gëm-gëm yi, soppi xar kanamuk réew mi ba maar day taal yi, te naan leen soppite gi nga xam ne war naa am ci réew mi ëllëg, yéen ñii suñu ndawum réew mi yéen a koy andiwaat. Démocratie bi nga xam ne patam patamee nañ ko tàbbal géej, Bougane naan leen yéen a ko mën a yeewaat ci réew mi. Mobilisation bi nga xam ne def ngeen ko ngir nag apprenti dictateur bi, ngeen xamal ko ni Sénégal yéenay borom, wéyal leen ko, xamal ko ni bëgguñu président boo xam ne day yàq suñum réew, xamal communauté internationale bi ni kayit président Macky Sall fi mu ne daal dinay sëngeemal démocratie bu réewum Sénégal. Bougane naan leen 400 ci détenu politique ñoo xam ne am fu nu far dong tax président Macky Sall jàpp leen mi ngi Sénégal. Bougane naan leen président Ousmane Sonko ak waa Pastef ña ngay jeexal seen parti bi ndax ngëm-ngëm ci wàllu politique. Bougane naan xiiroo ŋaayoo mën na am, waaye man gay la ma gëm moom moo di mën nañu xiiroo, mën nañ ko def ci jàmm ak salaam, waaye tam ku ne mën a bokk. Te naan kon Sall leen laa lay xam, Ñëpp am droit participer ci présidentielle 2024 bi, sauf yow. Yow kese yaa mënul samp sa ndënd, te yow kese la Sénégalais dul votel 2024. Moom gay naan coow li ngëm-ngëma, te sunu ngëm-ngëm moom moo di président Macky Sall. Ma ne la duñ ko bàyyeeg Sénégal gii mu tàbbal ko géej. Sur soit naan la tàbbi géej kay mooy diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, wala it diggante Ousmane Sonko ak Khalifa Babacar Sall. Yéeni kaay bi naan man naar bu ndaw bi lu mu wax ci berkell bi la ko déggee, te Barthélémy Dias mooy wax ca kaw la nga xam ni Khalifa Babacar Sall xalaat na ko ci Ousmane Sonko. Ña nga xam ne ñoo ëpp ci Taxawu Sénégal dañoo jàpp ne moom Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko mënta weñ loxoom ni ko doo dialogue. Moom Pastef fan la nekkoon keroog ba nga xam ni moom président Macky Sall dafa ni maire bu Ndakaar ba woon Khalifa Ababacar Sall doo bokk ci élection? Xaaf naan lan mooy système, lan la ñuy tamee ñi bokk ci système bi? Xanaa ku bokk ci système bi sax nag moo mën a xeex système bi. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas xeex président Macky Sall ku système am ma nga woon ba F24 ba ca Paris. Direct News ne ma boobu it APR bu France daal di dañuy investir président Macky Sall, ne ko yow yaay samp ndënd fa yàllaahu. Mamadou Talla ak ñamu àndal ci yéen kaay bi naan bu dul président Macky Sall gisuñu nag candidat geneen koo xam ne APR mën na koo am ci réew, ndax sañ-sañu beneen quinquennat da ko fay am. Le mandat yéen kaay naan man waa appel 3J xam leen nañu ne Aminata Lô Dieng candidate la ci élection présidentielle 2024 bi. Moom Aminata Lô Dieng mi nga xam ne nee na saraax ci lang fas yéene samp ndëndëm ci présidentielle yi, naan dialogue politique bi nan ca dem, mu doon dialogue bu sincère, dialogue boo xam ne ku ci nekk buñ ca génnee mën nga caa gis sa bopp. Turbine yéene kaay naan man Pape Sow, coordonnateur Sénégal sunu yitte it, loolu la wax. Xam le na ni fi mu ne réew mi toll na foo xam ne pencoo ko daal di koy waxtaan mooy solution bi. Ñay wax naan demuñu ci dialogue ñu ngi ci erreur. Pape naan dialogue bi dafa dem ba nekk exigence ngir ña nga xam ne ñoo soobu ci langue politique bi ci réew mi. Turbine yéene kaay naan maan booba bu ñii di gàmmu ñii di raas déem, coow daal dina juddu diggante Ibrahima Ndiaye bu Ageroute ak ña nga xam ne ñooy waa Ecotra. Source ne ma maa ëpp doole, maa ci xam leen kaay ma nettali la. Ageroute nag dafa bëggoon jël chantier boo xam ne pont la boo xam ne dañ ko waroon defar jam ñaajo. Entreprise sénégalaise bii di Ecotra moom moo yoroon chantier ba war a defar pont ba, tàmbali na sax liggéey ba. Moom Ibrahima Ndiaye caxat-caxatee mbir mi, jébbal ko benn entreprise matière SA boo xam ne ma nga ba France. Yéen kaay bi naan maan moo ne Ecotra 10 milliards ci suñuy koppar jot na koo def ci loolu, te liggéey ban ca jot a def moo tax sax président Macky Sall jot ci terre bi. Délégation générale bu promotion bu pôle urbain bu Diamniadio ak Lac Rose, Eiffage ak terre bi, ñoom ñëpp rafetlu nañ liggéey ba nga xam ne tàmbali woon na foofee diggante Touba Toul ak Kër Samba Kane. Waaye tam liggéey ba nga xam ne fuqartee nañ ko ci buukul bu kanu laay jébbal ko entreprise chinoise. Loolee wane na xët-xët yi nga xam ne am na diggante Ibrahima Ndiaye ak Abdoulaye Sylla bu Ecotra. Turbine yéen kaay naan kon wax jee fi ne fi mu ne kay dañoo jël ay entreprise yoo xam ne bitim réew la ñu nekk, jël leen jagat jagatee teg ci bopp entreprise yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi te di ci góorgóorlu. Maar day taali. Le Peuple quotidien naan boobu ay Sénégalais ngi góorgóorlu ci réew mi. Xoolal ma Isaaxa Diop mi nga xam ne nee ñu mooy meilleur maire, ñetti yoon ñu tabb ko. Isaaxa, ministre bi nga xam ne moom lañu yor lépp lu jëm ci wàllu mbënd mi banlieue ba, daal dina koy sargalati gannaaw ba muy sargal ay doomam, amal ko ne yaay maire bi gën ci banlieue bi bu ñu jéggee 44% yi nga xam ne ñoo la tabb. Moom maire bu Pikine Est, yéen kaay bi naan maan soppi na xar kanamu Pikine Est. Waaye tam boo waree Pikine ak maire ya fa nekk, Isaaxa daal la ñu gis ne dëgg-dëgg ma nga ca liggéey ba. 24 heures yéen kaay naan maan boobu conseil départemental bu Kaolack ma ngay jàppale ay étudiants am ngir njàng mu ñëw. Waxtu woo xam ne Walf Quotidien ma ngi may xamal ni Sénégal ma ngay lebi milliards yoo xam ne la muuru ca suuf day bu ñu leen ko waxee maar day taali. Libération yéen kaay naan maan MFDC, parti ba féeteeg jakaay, daal dina ñuy wéer ngànnaay yi. Laas yéen kaay naan lu toll ci 250 ci combattant di ñu doon xeex ca Casamance daal dina ñuy wéer seeni ngànnaay, xam ne xeex amul njariñ. Tribune Sport naan kon lu mu metti metti, bu leen fàtte ni ci kan xale yi nga xam ne magunu 17 at, Sénégal ma ngi ca final diggam ak Maroc lay doon. Waaye tam lu mu metti metti ba ngeen fàttali ko article 27, jàppale nit ni ki démb Barça 27eelu trophée championnat bu Espagne jël na ko. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Askan wi ba léegi dégguñu kenn naqarlu ko.
F24 ñi ngi woon ca Paris gannaaw seen rassemblement ba ñu woote woon fii ci diwaanu Dakar. Foofee sa Paris nag, Bougane Gueye Dany mi ngi fa woon, gënal na fësal dogom jëm ci xeex troisième candidature bu président Macky Sall. Rafetlu na mobilisation ba nga xam ne diaspora bu Sénégal bi def na ko foofee sa Paris. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde.
Ñetteelu candidature bu président Macky Sall du fa amee. Leader bu coalition Gëm sa bopp nag nekk ci xare yépp gannaaw place de la Nation nii ci ajuma ji jëm ci rassemblement bi fa waa F24 woote woon. Bougane Gueye Dany nag daal di wutali ëllëg ba Paris jëm ba tey ci ñetteelu mandat boobee. Foofee nag mu daal di xam ne ni tey la gën a taxaw rek ngir xeex boobule candidature ba mu jàpp ni mënta nekk.
La démocratie sénégalaise et la diaspora, vous êtes debout. Non à Macky Sall. Non
Moo xam ci Paris wala fii ci Place de la Nation ci diwaanu Ndakaaru, askan bi nag bëri woon nañu lool. Mu jàpp ne nag njiitu réew mi war naa mën a xam li Sénégalais yi di xaar ci moom. Ci xeex bi mu soobu nag ne du ca tàyyi te du ca yox-yoxi benn yoon, waaye danañu xeex képp nga xamante ne rek kilifa nga te ñu tudd la ci njuuj njaaj ci ŋàbbinu kopparu askan bi.
Leneen lu soxal bi la jotaayu xibaar ñu waxtaanee ko moo di Union des chambres de commerce ak industrie bu Sénégal. Nee nañu nag juróom benn ci ay chambre consulaire ci douane yi dañu dogal woote 19 fan ci weeru mai ab assemblée générale. La ñu sa bëgg moo di sëriñ bu abal leen. La ko waral nag moo di fi mu nekk ni moom président bu chambre de commerce bu Kaolack amul, maanaam la ñu doon xaar ci moom daanaka yeggu sa te matew ka ba noppi te mandaawam jeex na, dafa war a mën a abale donte jàpp nañu kon ay résultats am na ca. Papa Malick Faye ñu teewlu ay kàddoom.
Bilan bi nga xam ne aussi 10 at yi nga gis ne Serigne liggéey na ko ci boppu chambre de commerce bu Kaolack, mu fekkoon budget bi ci loo xam ne matul 100 million, yóbbu ko ba tey ci milliard bu manqué 20 million. Loolu nag dafa am ñeneen ñoo xam ne nii xëy na liggéey boobu yëpp da leen di déranger wala moom personnalité am di ko déranger ba xoolatuñ daal luy texte wala règlement, waaye daal place ba mu toog daal lañ bëgg a jël te nañ ko bëgg a foqar ne gis nañ ne laluwul ci lenn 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 loo xam ne daal lu xel mën a nangu la. Ah, moo tax tey ñi nga xam ne ñooy élu chambre de commerce mooy ñi nga ci Kaolack fii ñuy def déclaration bi di won ne fësal sunu ànd, sunu jàppale, di ñaan nguur gi mu jublu ci ay élections yu clair yoo xam ne nii buñ ci jógee kenn du laam-laamee ka ca nekk fa nga toog ne sa yaayef la ak sa moomeel.
Di leen fàtte ne kon budget bu chambre de commerce bu Kaolack ñu ngi ko xayma ci 422 millions suñu koppar. Daanaka ñoom ñëpp élus yi ñoom ñoo ko voté ak si ndajam assemblée générale ba ñu sa woote woon. Ñu waxtaane mouvement citoyen la tuddee ko Sénégal nouveau. Seen bëgg-bëgg moo di ñu fexe ba tegaat ci table ji anam nga ñuy doxalee politique de développement bi fii ci réewum Sénégal, moo xam ci gox yeex ko goxaan yi, waaye it fii réew mi toll wala fii àdduna bi toll nga xam ne fa jokkalante daal di am ngir nag réew yi daal di soxaleku. Njiit la moom mu ngay xam ne kon intérêt citoyen bi lay jiital ci li nga xam ne moom mooy doxalinu mouvement citoyen boobee nga xam ne sanc nañu ko ci njeextulaay bés bi fii ci doon Dakar. Rose Wardini ay kàddoom ñu teewlu ko nang ko bakka yokku.
Mouvement bi nga xam ne tey Sénégal bu bees moo ko tax a jóg, ndax dañu war a soppi doxin yi, dañu war a soppi politique yi pour ñu mën a indi li nga xam ne moo gën ci dëkk bi, ndax dëkk bi dafa jot ñu changé ko, dafa jot ñu génnee fi ndóol yi, dafa jot ñu xalaat ci li nga xam ne stratégie yi nga xam ne mën nañ ko teg pour ndaw yi mun ci gën a sóobu, jigéen ñi gën ci mën a sóobu, te ñu xam ne Sénégal bu bees lañu war a tabax. Te ñun xaaruñu dara, ci liggéey lañ mus a nekk te ñu ngi ciy continuer ba léegi.
Ñu waxtaane wàllum napp mi ni ma leen ko waxee ci ndorteel yi, ndax xam ngeen ne kon nappum guddi mi léegi dañu koy tere. Dogal la bu rot 1 fan ci weeru juin jàpp 31 ci weeru décembre 2023. Kon guddi gi léegi dañu koy tere foofee sa Mbuur nag. Nappkat yi ñu ngay xam ne kon faw ñu waxtaanee ko ak wàccaay tabaski bi nga xam ne dikk na ba noppi. Ñoom moo liggéey gi rek la ñu am ngir mën a matale seen i dépense. Kon nanu ko waxtaanee, lu ko mooy nag la xewoon sa Kayaar mën naa xewaat. Aliou Badara Sonko ci ay leeral.
Nappum guddi bi nga xamante ne moom la autorité yi bëgg a tere jàpp le 1er juin ba le 31 décembre 2023 fii ci diwaanu Mbour, nappkat yi di artu.
Ba fu mu toll nii fanaan bi ñu ne dañ koy tëj sax le 1er juin bii nii, nee nañ dinañ fexe taal li nga xamante ne mooy gaal yi. Léegi te daaw loolu amoon na, ndax amoon na ay gaal yi fi taal, ñu songu leen bay am ñuñ si gaañ. Ren ji nag balaa loolu di amaat, te ñun ay kilifa lañ, ay njiit lañ, balaa loolu di si amaat nañ fexe état mu jël si ay mesures, ndax ay ndaw lañ yor ñoo xam ne dañoo tàng.
Ñoom sax ñiy dem bay profité ci jano bi.